Xare Lamine Loum jiituwul ci réew champion ginnaaw raay yàlla ñu tiitaroo.
Sa jigéen la, yow ngay càmmiñam. Moom saa yi jaaxle rek soo lay ñëw. Kon ne lii da koy xeeb sax. Jamono xaw a naqari rek, mais jamono bu neexoon, barke Rasulaay, xoolal day toj fii. Lii nag anam lii nag moom la ko sagale lii des ne ku ne xam nga lii lu mu doon.
Balaa ñoo dem rek nga may lu mu ci wax tuuti.
Parce que nee na lii da koo xeeb, lépp lu mu def da koo amul. Ah, ndam nag, ndam Yàlla ko joxe, barke Yonent bi. Yow ngay xale bu am yar, yow maa la yar nekk si koñ bi. Omre xale bu am yar la, amul benn problème, seq nga ñëpp jàmm. Kon nag defet ak ndam ñoo ànd, lii du dara. Et puis li nga laaj si yow sax, atina nag nekkul toujours mu neex, yenn saa yi day neex mu naqari. Bu soobee Yàlla nag, comment bi ñëw, bu soobee Yàlla moom, yal na si Yàlla may ndam. Waaye yow sax pare nga jox ma wax may mu xaalis parce que sama rakk la.
Lii nga defar Omre lan la?
Waaw, doo xaar sama góor wax ba pare ma daal di wax.
Yow li nga def ni lan la?
Moom man damay foo rek, damay mag di sama yaram neexut, yëfi mag rek sama xarit.
Li nga def ni yëfu mag la.
Maa la wax loolu, defaguma dara.
Sa diggante ak Omre lan la?
Yii kii sama rakk la, di sama xarit, di sama góor, ndaxte macha Allah ànd bi yàgg na yàggul, mais lépp rafet na macha Allah. Ku yokkul da ngaa wàññi, te moom Yàlla xam na ne dafa yokk. Omre bëgg na ma, Omre sagal na ma, sigil na ma, bëgg sama doom surtout. Omre foo xamante ne baaxul daf ma fay tere, di fa tere sama doom, te bu ko neexoon du ko ci fekk, ndaxte bokk ñu ndey ak baay. Ku ne xam na ne diggante góor ak jigéen mën nañ koo gisee neneen, mais Yàlla mi ma tiim xam na ne Omre moom moo ma bëggal boppam te Yàlla rek tax. Bu ko neexoon tamit du ko ci fekk. Macha Allah, waa këram tamit yàquñu ci dara. May gërëm yaayam bu baax a baax, sama yaay, sama xarit. Lu nit ñi dëgg neexul, moo tax dëkkandoo jàmm ca gën. Yal nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla suturaal ñu. May ñaan Yàlla nag moom mi nga xamante ne mooy maye te lu am fekkee na ko beneen yoon, bu ko Yàlla sunu borom maye teel nda combat, yal na ko Yàlla may ndam ci barki Seydina Mouhamed. Tey laa gën a jàpp Omre, tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a mën a sargal.
Ñu gis ne ku am ndam rek la ñuy sargal, ñu gis mu am safaan nga sargal.
Ñooñu mënuñu supporter. Gis nga nit bu làmbi jee amul, bu ñëwee sargal ko, won ko ne yow da ngaa làmb ji woon amoo, tey laa lay gën a soutenir. Gis nga nit kenn du ko doyee dara, nit doo ko lekk doo ko naan, da nga koy jëfandikoo, jàppale ko te Yàlla rek tax. Gis nga sama xarit bi, nit bu demee amul, won ko ne toujours chaque jour yaa ngi fi, bu ëllëg jotee Yàlla mun na laa may leneen. Man damaa bëgg moom saa su nekk muy xam ne moom góor Yàlla la, comprendre nga? Te tey ji du dara affaire boobu, non non non, loolu ñun teewuñu, dañuy dem barke alxuraan incha Allah rabbi. Leneen bu amaatee dañuy dóor mu daanu. Li tax ma sargal ko booy, dama koy xamal ne moom ci la bokk, bu mu découragé dafay waaye tamit nag ku dul, mais ku dul takk ngemb doo daanu sama waa ji wala. Ah yow tamit nag dañuy ñaan Yàlla beneen yoon Yàlla may ko lu ko gën ci barki Seydina Mouhamed. Lii seet lii yoon la ma sargal ko, man maa ko digoon dama koy def, te bu ëllëgee incha Allah rabbi Yàlla may ko ndam ma defaat ko ba mu gën a saf. Moo yow da ngay laaj nooto violence nag sama waa ji wala boog.
Lii lan la def si yow?
Waaw, lii moom rëy na trop, wax dëgg fa ne Yàlla, lii dafa rëy. Mooy li ma la wax sànq rek, foogeewu ma ko woon. Comme man tey bu ñëwee sagal ma, xam nga lii mu def ni rek dafa rëy, waxatuma nag mu yëkkati jasineer, ku nekk xam na jasineer mètre lu muy jar, xam nga jox ma ko. Kon dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla jubale ko borom këram, li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Seydina Mohamed. Waaw, ndax moom sama jigéen la, sama lépp la.
Am victoire la ñuy sargal, tey nga am safaan mu sargal.
Waaw, noonu la, noonu la. Mu ngi mel ni comme sooy rendre hommage nit rek, waroo bàyyi ba mu gaañu nga koy soog a kii. Nit ki war na di dund sax nga rendre ko hommage. Comme waaw, comme noonu la ko doxalee rek. Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Lii maanaam gën nañoo sas. Waaw, dañuy xam fu ñu gën a teg suñu tànk. Bu fekkoon loo xam ne dañuy yàqal, ñu jëm ko bàyyi, xool lu ñuy may ndam, loolu kese la.
Lii du sas, sag la.
Non, waaw, sag la moom, wax dëgg fa ne Yàlla, billaay sag la moom. Waaw, xam naa fu ma jëm bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla mu mottali rek ba ñu yegg fa incha Allah. Waaw, jaa. Waaw, maa leen yéen ñi moom maa ngi kontaan si yéen. SBT Média moom aw ma seen fay. Yéen moom wax dëgg fa ne Yàlla, du ma leen soxla ngeen di am loo leen di kii, saa mu ne nii rek ngeen ne moom maa ngi ñëw. Kon xam nga damay ñaan Yàlla lii doon ay télé yu mag yoo xam ne nit ñi dañ koy coow, barke Seydina Mohamed, barke Seydina Mohamed, ba doole am jotu def li da ngeen di toog rek di commandé, te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Mohamed. Mais bëgg naa si yéen de. Waaw, waxal ak sa waay
Bi ñëpp gars yi yëpp, ñoom ñaa, ñoom Bako, sama président mi ngi nii, xam nga bu ma limee damay juum. Gars yi ñoom Famara Sarr, ñoom Leuz, bu ma limee damay juum. Kontaan ci ñëpp, barki Seydina Mohamed. Ñoom dañoo bëgg Omar, ñoom Pape Balla, xam nga 6 heures lañ koy yee mu jug di jaayante. Bu fekkonte ne liggéey mooy may ndam, kon ma xam ne heure bi kenn waxatu ko. Barki alxuraan, lim ci mën lépp def na ko, lim ci mënu sax jéem na ko, mais Yàlla mooy maye. Ma koy xamal ne décourage mon frère, chaque jour maa ngi sa côté, barki alxuraan. Kontaan naa gars yi yëpp, kontaan naa ci yéen, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Yéen moom yéen a fi ne, yéen a fi ne de, yéen a fi ne.
Yow nuyu naa.
Maa lay fay. Sant sëñ Babacar.
Sa diggante ak Omre.
Sama diggante ak Omre, li ko waral Lenn kese la lu tuuti te bëriwul, ndax dañoo nekk ay ndaw si koñ bi, mu doon ànd ak samay grand. Yàlla def ñuy ànd ànd ba ñu tukki ji bàyyi ko fi, moom mu opté pour nekk mbër. Kon relève boobu noonu samay grand nekkee woon ak moom, man loolu laa bëgg a tollanti ngir ànd ak moom di ko jàppale ba fu fi Yàlla di yemale. Kii ñun amuñu fayam, barki Serigne Babacar Sy. Est-ce que li wala gis nga kii kenn la si ñun. Ginnaaw raay li muy rëy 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 yëpp, man gisuma benn champion ku dul moom. Yeneen booy nag ñu ngi ñëw si ginnaaw de, ndax Yàlla na leen Yàlla taxaw quoi, ndax kii kenn la si ñun. Billaay wallaay, kii day sonn si ñun. Man dafa yàgg conseil. Kon tey bu amee bés bu mel man dama siy taxaw. Gaa gaa kane nañ ma nommé président fans club bi, ndax man dama ne du ma si lenn. Kenn du ñi nga xamante ne ñoo ne sama ginnaaw. May sant Cissé yi nga xam ne ñoo si nekk ñëpp nag, ku ci mel ni Dior, Mbathia, Nduko, xam nga ñoom sama jarbaat, ñoom Ngado, ñoom Mbathia, ñoom Fandela, ñoom Diko, ñoom kii, ñoom Asuba, xam nga ñoom Khadiba, ñoom ñëpp daal maa ngi su ma cité daal damay juum. Waaw, ñoom Fatou, ñoom ñëpp. Aïda Baye Fall bi nag dafa def loo xamante ne amul morom si ginnaaw raay sax laa mën a, surtout suñu koñ bi nii. Ndax ñu ba ñu sosee fans club Omre ba léegi bi ma suñu cinquième combat, trois victoires lañ tegle, mosuñu am lii nii. Omre bu mosaana daan, koñ bi day fees dell, bu demee ba daanu kon koñ bi di gën a fees dell. Kon xam nga ne kii am na lu mu ji waa koñ bi. Kon tey kii nii dañ koy tey taxaw de ba fu mu Yàlla yem. Xam nga ñoom Fodé tamit, ñoom Ibou Niaye ñëpp, ñoom Bako ñëpp, gis nañ ñu si jàppee. Ñoom ñoo fi nekk, ñu nekk seen xale, seen rakk, ñu teete ñu, ñu topp seen ginnaaw di def doole, ñoom ñu def xam-xam, ñu ñuy def doole. Xam nga te di wax gars yi dem la ab gars yi appel fans club bi mu ngi fi, ñu ngi waaye tëral ay programme yoo xamante ne tey bu bés bu dalee rek ku nekk dina xam tey li ñu yéene kii nii. Kii ñun soxlawuñ dërëmam, ndax ñun lu ñu am nañ ko siy jàppale, ndax daf ñu jaral lu bëri, daf ñu jaral loo xamante ne tey xam nga kii jour bi mu daanoo ba ñëw, dama fekk yaayam si kër gi, mu ne bu leen découragé. Ma ne ko mère, ma ne ko waaw, ma ne ko moom la ñuy wax bu mu découragé. Ma gis ko ne ko mbër, suba lundi xel nga dem entraînement. Barki alquraanu kër mu ngi nii, du ma bàyyi yaayam, du ma bàyyi ma fenn. Man nit ki su may ànd dama lay wax dëgg. Kii dafa opté pour nekk mbër, lépp lu métti da ko war a daj. Barki alquraanu karim, ba mu toogee bëriwul na dafa yàgg. Ñun demoon nañ ba duggaat bu foog ne moom dafa bàyyi bëre. Xam nga kon tey bu demee ba duggaat si lamb, ñu dañuy taxawaat, duggaat fi ñu waroon dugg, génnaat jàppalewaat ko, ndax dafa am fu mu toll si ñun. Billaay wallaay talaay, kii man dama koy tiiroo ndax dafa ma yàgg a conseil. Te dama ne tey bu ma demee ba mel ni tey grâce ak moom, te ndax dafa ma yàgg ne jàppal sa métier nga dem nga liggéey. Kon su ma demee ba am lu muy am sama métier tey te jàppale ma ko, defal ma ko si dara, kon du ma gor. Te kii ni incha Allahu rabbi, lépp lu ma munti am àdduna ak àllaaxira, barki aga muy dund muy dee muy am combat yëpp, man dama ko siy def. Ndax dafa ma jaral quoi, moom sama mag la woon, moom xam na li ma koy wax bu baax. Sama mag la, mu ngi extérieur, moom mu ngi fi, ñoom ñaar xam nañ li ñuy waxtaan ñoom ñaar bu baax, lu ma dul fekkee. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di Aïda Baye Fall nag encore une fois maa ngi koy gërëm di ko sant, ndax lii nii initiative bu la boo xamante ne ñu fas ñu ñoo ko waroon def, ndax moom moo ko jëlal main à main, jëlal ko boppam def ko. Xam nga dafa am loo xam ne yombul quoi, nga jël initiative bu mel nii organiser ko, fay lépp te dërëm kenn dugg si. Kon kenn du moom. Baye Fall bi muy mbuboo, man gëm naa ko. Baye Fall la, yaay Fall la, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Man de maa ngi si ginnaawam, lépp loo xamante ne man woo na ma ci rek, man tama dama nekk sànce, ndax moom moo ma woon ne ma tey sa bés il faut nga ñëw si, ma bàyyi sama lépp ñëw teewee ko, ndax xam nga dafa am loo xamante ne moom daf ma koy wax loo xam ne kenn du yëg. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant gars yi fi teew yëpp, di leen remercier, di leen jégal tamit, leen ñaanal Yàlla suñu borom taxaw leen ba defal leen lépp lu leen am. Yaa ngi jëf gars.
Waaw, waa ginnaaw raay laa bëgg a sant rek. Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla di julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, maa ngi sant waa ginnaaw raay yëpp, ñu fi teew ñëpp. Waaw, xale yu jigéen yi ak sama yaay toog fi ak sama rakk yi ak sama mag yi, maa ngi sant ñëpp. Di wax waa ginnaaw raay aw ma seen fay. Ñun ginnaaw raay la ñuy tiitaroo, barki Seydina Mohamed, ñu amuñu lu dul ginnaaw raay. Xam nga buñ demee génn si àll bi di sonn, Yàlla ak ginnaaw raay moo tax. Te man kese du ma fi mbër, xam la am na ay booy yi nekk si ginnaaw, xam nga ay ñoom Daraman ak yeneen champion yi fi nekk. Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, xam nga fu ñu bëgg a yegg seen carrière, Yàlla na leen fa Yàlla yeggal si barki Seydina Mohamed. Maa ngi gërëm waa ginnaaw raay yëpp, di jégalu ñëpp nag dérangement bi. Waaw, ndax ku nekk am na looy def, ñu bàyyi la ñuy def ñëw jàppale ma. Sama rakk yi jigéen yi, sama mag yi ñëpp maa leen di siyaar, di leen gërëm. Yaayaf te yaayaf, merci waay.